Asalaamaaleykum. Xam naa dafa am koo xam ne nag dafa mel ni laajam bi ñor na ko lool, ndax gis nañ ne mu ngi insister ngir ñu tontu ko ci. Mooy kiy laaj lan la ñuy wax ci jàngal alxuraan nit ku dee. Jàngal alxuraan nit ku dee mooy comme li ñuy wax wàccee kaamil, nga xam ne noonu la ko nit ñi di faral di waxee. Yàlla dogal na am nay at ci ginnaaw 2018 benn nit ma sama laaj li aju ci li ñuy wax wàccee kaamil. Bi ma ko waxee ma ne ko kaamil wàcc na ba noppi, li ci des mooy wàccoog moom, ndax alxuraan xas na wàcc, kon amatul lu ci nit di wàcce. Li ci des nag mooy wàccoog moom. Wàccoog moom mooy lan? Mooy li nga xam ne moom la ci Yàlla wax, nit ñi fexe ba xam ko di ko jëfe, ndax loolu mooy li leen di jëriñ. Damay wax ne alxuraan soo ci demee, alxuraan li ko tax a jukk ak ñi ko tax a jukk Yàlla da koy wax. Yàlla wax na yonent bi ci surat 38 verset 29 ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi wa li yatazakkara ulul albaab. Alxuraan dafa wàcc, nga xam ne Yàlla dafa wax ne téere la bu ñu barkeel, wàccee ko mu jëm ci yow muy yonent bi. Mu ne ko ngir ñu settantal ay aayaam, ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir boroom xel yi xelaat. Alxuraan lu tax ñu war a settantal ay aayaam mooy li nga xam ne moom moo ñuy gindi fii ci suuf, di ñu wan naka la ñu war a doxee, mooy muy maanaam suñu borom naka la bëgg ñu doxee ko. Loolu nag suñ ko bëggee xam dañuy dellu ci alxuraan di ko settantal, di xool lan la ñu Yàlla wax, lan la ñu digal, lan la ñu tere, naka la ñu doxloowee. Loolu nag su boobaa loolu ci lay mën a nekk ci ñun, te loolu moo ñuy jëriñ fii, loolu moo ñuy jëriñ fa ñu jëm. Léegi nag su fekkee dañoo ñëw ci ñi nga xam ne par exemple dañuy wax ne su nit deewee dañ koy jàngal alxuraan, des fois am na ay débat yu fi amoon entre ibaadu yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax suufi yi, mooy ñi nekk ci tarixa yi, ci jàngal alxuraan nit su deewee. Damay wax ne su ngeen demee ci alxuraan suuratu yaasin, nga xam ne nit ñi dinañ koy faral di jàngal sax nit ku dee, damay wax ne paradoxe bi foofu la nekk. Suuratu yaasin maanaam day saar bu ama ama am solo boo xam ne nit ki su ko seetantaloon sax dana xam ne moom dana xam ndax nit su dee warees na koo jàngal alxuraan waaw warees su koo jàngal alxuraan. Bu dekk lu doy waar. Su ngeen demee ci suuratu yaasin, maanaam aaya mi surat 36 aaya 69 ak aaya 70, Yàlla day wax yonent bi ne ko wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubinun. Mu teg ci nag lu am solo, li tunzira man kaana xayyan wa yahiqa al xawlu ala al kafirin. Li tunzira man kaana xayyan. Loolu rek dafa doy sëkk ngir nit ki xam. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko maanaam xamaluñ la wëy comme li ñuy wax poésie, mu ne ko xamaluñ la ko te it yellut ci yow. Mu ne maanaam li nga xam ne moom lañ la xamal du lenn lu dul ak fàttali, di lu ñuy jàng lu leer, comme li jox alxuraan mu nekk lu ñuy jàng lu leer. Léegi loolu nga xam ne moom la ko xamal nag ngir lan la? Mu ne ko li tunzira man kaana xayyan, ngir nga xupp koo xam ne day dund. Mooy leen kon ku dee lu ca yoonam, ku dee kay loolu kay ku dee yoonam newu ca, ndax loo xam ne ni ngay dundee la lay waxee, te lu maanaam loolu la lay wax, sa borom lii la bëgg ci yow, lii la bañ ci yow. Léegi yow nga dund ba dee ci na nga doon dundee, nga bàyyi ko fu ñëwee dañ la koy jàngal, lu mu lay jëriñ? Mësaa dégg kenn ku koy misaal, mooy dafa mel ni comme code de la route, maanaam yow ngay dund jàngoo code de la route, maanaam jëfewoo ko ci tali bi, dem ba dee ñu la koy jàngal. Xam nga loolu soo xoolee solo si bariwul, ndax nit ñi li ñu war a xam mooy Yàlla dafa am lu mu jàngale loo xam ne ci responsabilité lay delloo nit ñi. Mu nekk lu mat a xam nag. Souvent nit ñi du ñuy wax loolu parce que yeneen lañ gëm, yeneen lañ leen wax ñu topp loolu, te loolu bokkut ak li Yàlla jàngale. Soo xoolee maanaam damay faral di wax ne nit ñi dafa mel ni dañ dul bàyyi xel. Su fekkoon ne alxuraan nit su deewee dañ ko ko war a jàngal, dañ leen a war a laaj ndax yonent bi bi mu deewee ñoom ñoo war a dem gëstu ji loolu ca la ñu gëm, ndax yonent bi bi mu deewee jàngaloon nañ ko alxuraan. Nga gis tamit fii ci dëkk bi maanaam chaque année da ngay gis nit su deewee chaque at ñooy dañ koy defal ñaan, dañ koy defal sarax, dañ koy defal nangam. Léegi te war nañ leen a laaj est-ce que yonent bi moom bi mu fi bàyyi ko boobaa ak léegi dañ koy defal bisub ñaan bis ba mu deewee, waa dañ koy defal sarax, waa dañ koy defal nangam. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa war nit ñi di ci xalaat ak di ci bàyyi xel. Mais nag comme li may wax, daanaka li fi nekkoon aada la, maam ñu leen koy nga xam ne maam moom lañ leen doon jottali, ñoom it defuñ benn effort ngir vérifier xool ndax loolu lu sax la ci diine Yàlla wala saxu ci, donte nag liñ leen jàngaloon leneen la, mi ngi njàngaleem ahlu sunna wal jamaa.
Mais su ngeen demoon ci alxuraan di xool suñ borom li mu wax ci mbir yi, di ngeen xam lan ngeen war a def ak lan ngeen warta def. Ndax nit ki su deewee ana lan moo koy jëriñ? Su ngeen demee ci suuratu Yaasin ba tey aaya 12, mu nekk aaya bu am solo. Yàlla dafa wax ne inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu maa xaddamu wa aathaarahum wa naktubu maa xaddamu wa aathaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Yàlla dafa wax ne ñun ñooy dundal ku dee te danañu bind. Nga xam ne nit ki ci yow sa bopp la li maa li ngay bindal. Yàlla mu ne te danañu bind la mu jiital, mooy la nga xam ne da koo jëfoon bi muy dund ngir ëllëg, loolu lañ koy bindal, ak la nga xam ne mooy jeexitaloo ca la nga xam ne da koo jiitaloon ngir ëllëg. Damay wax ne nit ki la mu jëf lañ koy bindal, waaye Yàlla waxul lañu ko jëfal, déedéet. Lay jeexitaloo ca la nga jëf mooy comme par exemple nga moo xam comme ni ñu koy jàngalee ci yenn téere yi, su fekkoon ne da ngaa bënnoonu teen def ko ngir Yàlla, nit ñi di ci jëriñu, liñ ciy jëriñu dañ la koy bindal. Soo deewee teen boobu wëy nit ñi di ci jëriñu, lu mën a xew dañ la koy bindal. Loolu sa jeexitalu jëf la. Jeexitalu jëf mooy li nga jiital, xam nga da nga ko def yow ngir Yàlla ak lay jeexitaloo ca loola. Loolu la Yàlla wax ne la ñuy bindal nit ki. Lañ lay jëfal sa ginnaaw, at mu ne ñu ne nañ ko saraxeel, at mu ne ñu ne nañ ko jàngal kaamil, at mu ne nañ ko nàngam, loolu bokku ca. La nga jiitalal sa bopp la yow. Nga xam ne kooku su fi bàyyi ko, yéen ñi fi des di dund, yéen fexe leen a jiital dara ngir seen bopp yéen, ndax loolu moo leen di jëriñ ak lay jeexitaloo ca la ngeen jiital. Loolu mooy li Yàlla jàngale. Yàlla wax ne inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu maa xaddamu wa aathaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Mu ngi nekk surat 36 aaya 12, muy suratu Yaasin. Nga xam ne kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp. Mu am tamit beneen boo xam ne Yàlla wax na ko aussi ci suratu Najmi, nga xam ne ku dem ci surat 53 li commencé ci aaya 37 ba aaya 41, su ngeen xoolee, yaakaar naa ci aaya, su ngeen xoolee aaya 39 bi, Yàlla dafa wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa. Nga xam ne bis penc li Yàlla jàngale boppam, nit ki la ko fay jëriñ mooy la mu jëf kepp. La mu jëf, la mu jëf moo koy jëriñ, nekkul luñ ko jëfal. Luñ ko jëfal Yàlla waxu ko de, la mu jëf la wax. Wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu jazaa al awfa, ba ci moom mooy nekk ci aaya 41 bi. Kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp. Fii nag da ngay dégg ñu naan da ñu tudd, waaye damay jullil maa samay waajur, damay ajal samay waajur. Loolu yëpp dara wéru ci. Sa waajur fi bàyyi ko, kooku jëfam dog na, mënoo koo jullil. Sa waajur fi bàyyi ko, kooku jëfam dog na, mënoo koo ajal. Yooyu wérul, du njàngaleem Yàlla. Te kam li may wax du yàgg mukk ba nit indi ab aaya buy saxal loolu, amul. Lii la Yàlla jàngale ci jëf, mu nekk lu kenn ku ci ne mën a vérifier boppam. Wax naa aaya yi, wax naa référence yi, kenn ku ci ne mën nga ko vérifier sa bopp, yaa koy gisal sa bopp, xam ne Yàlla lii la jàngale. Te Yàlla li mu jàngale noflaay la. Li may wax ne Yàlla diineem dafa yomb, dafa jàppandi. Yi nit ñi dugal ci mbir yi nag mooy sonal nit ñi. Mbiru ñaan yi ay coono la ci nit ñi, nekk ay coono ci famille yi, nit ñi di dagg seeni yitte, lu ne ñu ciy tàbbi. Te fekk li am solo te Yàlla di ko jàngale mooy nit ku ci ne bi ngay dund bàyyil xel sa ëllëg. Loolu muy wax ci suratu Hashri, muy surat 59, di wax de yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun maa xaddamat li gadin wattaqullaha inna Allaha xabirun bima taamaluun wala takunu kalladina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiquun. Yàlla di wax ne ay yéen ñi gëm, bàyyi leen xel Yàlla, te bakkan bu ci ne na xool li muy jiital ngir ëllëg, ndax loolu la Yàlla di bindal. Te mu ne bàyyi leen xel Yàlla, ndax Yàlla kat ku dëñ kumpa ci li ngeen di jëf la. Mu ne nekk bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo fàtte Yàlla ba Yàlla fàttaloo leen seen bopp, mu ne ñooñ ñooy faasixuuna yi, mi ñooñ ñooy pervers yi di jalgatikat yi. Kon loolu mu nag mu nekk mbir moo xam ne kenn ku ci ne yow yaa koy bàyyil xel sa bopp, yaa koy vérifier sa bopp, yaa koy gisal sa bopp, xam ne Yàlla moom lii la wax ci mbir yi. Kenn ku ci ne nga dem vérifier ko sa bopp, gisal ko sa bopp, xam ne Yàlla kat lu lay noppal loolu la jàngale, li lay noppal loolu la la jëfloo, te teyit loolu la la topploo. Macha Allah, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ci vidéo boobu ñu defoon démb ci guddi gi, doon tontu ki doon laaj ci jàngal alxuraan nit ku dee. Gis nañu ne réaction yi bari na ci. Nit ñaa ngi ñëw di ci commenter, di ci wax lu ne, wala boog di wax la nga xam ne moom lañ leen jàngaloon bu njëkk ba. Ku dee dañ koy jàngal lixlaas ak ku dee dañ koy defal lii, dañ koy defal laa. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy ñëw moom di wax ay wax yoo xam ne moom amul benn njëriñ, ndax may wax ne waxtaanu xam-xam, nit soo ñëw da ngay indi preuve, maanaam du ay waxu képp mooy jëlee ñun li ñuy wax fa mu taxaw. Kon loolu mu nekk loo xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel, maanaam ku ciy ñëw fexeel nga indi ay preuve yooyu teg, te preuve yi fi muy bàyyi ko ci Yàlla la. Ndax da ngeen faral di dégg nit ñi di wax nan lii ma anzalallahu biha min sultaan. Kon preuve yi Yàlla moo koy wàccee, du keneen. Kon su fekkee dañuy wax ci wàllu diine, nit ki indi li Yàlla wax, joxe référence yi, ne leen dem leen ngeen vérifier. Yéen balaa ngeen ñëw di wut a dàq dara wala ngeen wut a weddi dara, da ngeen dem ngeen vérifier référence yi mu joxe. Su fekkee ne la mu wax moo fa nekk, ngeen xam ne loolu mooy li sax. Su fekkee ne nekku fa, ngeen ñëw ne loolu nekku fa, indi ko mu leer. Te xam naa ne loolu wax dëgg Yàlla ba keroog àdduna tukki du mos a am. Ndax ñun yi ñuy wax ni xëy na fii nii ci TikTok bi xëy na nit ñi dañ ciy doog a jot, mais ñun li ñuy wax du ma wax dañ ciy doog a jot, waaye xëy na ñu bari dañ ciy doog a jot, waaye ñun li ñuy wax, ñiy wax fii ci wàllu diine ñu ci bari jot nañ ci. Te it xam nañ li ñuy wax. Ñun waxuñ suñu waxu bopp, waxuñ suñu waxu baay, waxuñ suñu waxu maam. Lii la Yàlla wax, fii la ko wax, joxe référence bi ne dem leen vérifier seen bopp. Su ngeen ko vérifier, su ngeen ko gëmee, waxu Yàlla ngeen gëm. Su ngeen ko weddee, waxu Yàlla ngeen weddi. Ndax gis naa ñoo xam dañuy ñëw naan ñu maanaam diw yow yooyu xanaa ma ñoo xam dañuy commandé sax di bind naan yow xanaa xamoo diw wala diw neewoon na wala nangam. Diine bennum diw mennum diw amu ci dara. Diine su dee islaam nag laa wax, islaam diine Yàlla la. Yàlla moo ci saxal, Yàlla moo ci dàq. Yonent bi li Yàlla saxal la daan jottali, li Yàlla dàq la daan jottali, li Yàlla wax la daan wax, li Yàlla digle la daan jëfe, te loolu it la daan jottali nit ñi. Kon suñ la waxee ne la sax yonent bi moo waxoon nangam, lañ la wax ne yonent bi moo ko wax, demal xool ndax loolu lu ko Yàlla wax loola wala déet. Ndax gis naa ñuy ñëw naan comme léegi di jàng lixlaas wala nangam, may leen lixlaas li ma ciy wax yii yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ ko daan wax nit ñi di ci tontu, nga ñëw di leen wax, maa nga ñëw di leen bàyyiloo xel. Lixlaas su ngeen ca demee jàng rek, su ngeen ko defee comme li ma wax démb ci sootu Yaasin, moom lay wax ci sootu lixlaas. Sootu Yaasin su ngeen ko jàngee di ngeen xam ndax nit ki su deewee mën nañ ko jàngal alxuraan wala déet. Lixlaas su ngeen demee ngeen bàyyi ko xel, jàngaat ko, ñu wax xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Léegi loolu kan moo koy wax? Yow miy dund, yow yaay wéetal Yàlla sa borom. Nga xam ne loolu nga xam ne moom la Yàlla doon wax loo yonent bi na ko waxal ne Yàlla kenn la, ba fa saar ba yem. Loolu yow miy dund yow yaa ko soxla. Yow miy dund yaa soxla woo wéral sa pas-pas balaa ngaa dee. Waaye ki xasa dee moom lu muy dooyee loolu? Te loolu suñ ne yonent bi moo ko wax, fan ngeen di fekk Yàlla di wax na ku dee nañ ko jàngal lixlaas? Loolu amul. Yonent bi mënul jàngale lu Yàlla jàngalewul. Yonent bi jottalikat la woon. Yàlla bañ na ba laaj ko soo leen demee ci suratu Naxli mi surat 16 aaya 35, ci mujjug aaya ba Yàlla laaj na fa ne fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin, ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali bu leer. Kon mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Su ngeen demee ci sootu Yaasin aaya 12 mi surat 36 aaya 12, wax nañ ko démb ci vidéo boobu. Ndax ñu bari dafa mel ni dañuy ñëw di commenter sans pour autant déglu vidéo yi. Yàlla dafa wax ne inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Yàlla dafa wax ne maanaam ñun ñooy dundal ku dee te danañu bind la mu jiital ak i jeexitalam. Léegi nag yeneen xool, Yàlla nee na nit ki la mu jiital, xam nga su joxee jiital ay jëf la. Gis naa sax ñu indi loo xam ne comme ci téere gaay yi nag benn xadis di wax ne ay doom yu baax yu lay ñaanal, loolu ñoom ñoo ko ca dool de, waaye Yàlla moom lii la wax. La muy bindal nit ki mooy la mu jiital ak i jeexitalam.
Xam nga kon loolu jëf la. Lii nag la Yàlla wax. Waa léegi nit ki lañ koy defal ginnaawam, est-ce que dañ ko koy bindal? Ndax Yàlla moom nee na lii lay bind. Kon ku ñëw ne léegi dinañ bind leneen, léegi ka wax ne danañ bind leneen moom moo war a indi la mu wax ne danañ ko bind, fan la ko Yàlla wax? Ndax nit ki lu mënti xew lu ne liñ ko bindal rek mooy li koy jëriñ, waaye liñ la bindalul kay du la jëriñ. Te Yàlla lii la wax ne moom la ñuy bind, la nga jiital ak jeexitalam. Xam nga nag mbir yi des fois lii problème bi mooy dafa bëri ay yoo xam ne comme ni ma koy waxee, wax naa sax ci vidéo boobu, dafa bëri yu ñu jàngaloon yoo xam ne nekkul ay mbir yu sax, nit ñi dem ba ancré wu ci. Te soo demee ci téereb Yàlla, Yàlla ngay gis ne contraire bi lay jàngale. Damay wax ne ci wàllu dee, gis nga Yàlla lim ciy jàngale, nit ñi suñ ko bàyyi woon xel xelaat ci, maanaam seen dundin dana soppeeku, seen jëfin dana soppeeku, seen waxin dana soppeeku. Su la leeree na yow benn dund nga am, te dund googu xamoo kañ lay yem, xamoo fan lay yem. Yàlla mu ne yow lañ lay, yow li nga xam ne moom lañ lay bindal mooy li nga jiital ak jeexitalam. Yow su boobaa di nga xam ne kon yow kat sa dund Yàlla dalaa responsabiliser, li ngay jëfal sa bopp mooy li lay jëriñ. Kon su boobaa yow di nga fexe ba benn jot gi doo ko am, doo am jotu nekk ci loo xam ne amul la benn njëriñ, doo am jotu di wax loo xam ne amul la benn njëriñ, doo am jotu di dem foo xam ne amul la benn njëriñ. Da ngay fexe ba yow sa dund gi da nga koy optimiser, optimisation boo xam ne lenn lu ci ne la nga ca war a def nga cay def, doo ca ëppal, doo ca yéesal, te it di nga bàyyi xel te fonk lool di jiital dara te jëmm Yàlla ji tax ngir ëllëg. Yàlla lii lay jàngale. Mais li ñuy jàngale day mel ni nit ki mën na am temps noppalu, nekk ci lu ko neex, su deewee ñu koy ñaanal, loolu mel ni day renflouer la nga xam ne moom la doon jëf ci dundam. Loolu du njàngalem Yàlla de. Yàlla suy wax ci alquran lan lay wax? Inna alladina amanu wa amilu saalihaat. Loolu rek ba tey beneen misaal la ci. Mun a kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax. Gaa yi gëm Yàlla tey jëf lu baax. Nga xam ne yow yaay gëm tey jëf. Yàlla waxul gaa yi gëm Yàlla te ñu leeni jëfal, te ñu leeni jëfal. Loolu amul fenn ci Alxuraan, kenn du ko fekk. Gaa yi gëm Yàlla tey jëf lu baax. Damay wax ne islaam du sentiment, du aada, du nostalgie. Islam du sentiment, du aada, du nostalgie. Diine Yàlla logique la. Diine Yàlla ay preuve la. Lépp lu ci waay di wax na indi preuve yi teg ko. Nit ki lu la leer ne mën ngaa dund ba dee doo ko amal preuve, suñ la ko gëmloo woon it nga gëm ko ci gëmin wa gën a sax, soo demee ba gis lu ko weddi tam bàyyi ko ci Yàlla, na la leer na la Yàlla wax mooy li wér. Ndax su fekkee ne nit day ñëw wax li Yàlla wax, nga naan ah kon kii, nit ñi ñëw naan kon maanaam diw kon dafa weddi, kon wax naa kon kii dafa weddi diw wa dafa weddi diw. Waxtu wi ngay wax ne kii dafa weddi diw, dafa weddi diw, yëgal na yow yaa ngi weddi Yàlla. Man nag weddi diw dëggal Yàlla, man ci loolu lay dox. Lépp lu Yàlla wax dëgg la. Képp ku wax li Yàlla wax, li nga wax dëgg la. Képp ku wax lu wuuteeg li Yàlla wax, li nga wax du dëgg. Mbir moom foofu rek la nekk. Li Yàlla jàngale mooy dëgg, téereb Yàlla mooy téereb dëgg gi. Kon lépp lu waay di wax na ko delloo ci li Yàlla waxal boppam. Ku wax li Yàlla wax doo juum, ku saxal li Yàlla waxul ci njuumte ngay sax. Kon dëgg-dëgg mbir yi foofu la nekk. Diine nekkul lu ñuy natt ci nit, lu ñuy natt ci waxu Yàlla la. Kon dëgg-dëgg mbir yooyu noonu rek la demee. Macha Allah, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.